Yàlla doy na waar. Waaye man ni ma jugé mooy ceeb sax bala nga ko togg di nga ko waajal. Di nga dem marché waas jën yi dugg ñëw rosi ñuluk ba yekk jot nga yor. Damaa yaakaar ne 6 mois yi mën a guma leen cee jugé man. Parce que c'est trop court nag quand même. Ku war a def 60 mois dafa ko lu dul 6 mois, mën a guma leen cee jugé. Waaye bu nu fi Yàlla bàyyee deewunu ba am at, ah wax dëgg Yàlla nag tànk nag day tàllal mbaa ñu bank ko. Waaw, loolu mënta ñàkk.
Pour yow 6 mois yi nii jéego yi ba tey waraguñoo wax, dañoo war a toog rek def calme.
Dañ góorgóorlu rek, des na moom.
Kon ñu jox leen majorité bi.
Des na moom. Ah, waxuma ko de, ndax man bokk ma ci ñi leen di wax majorité. Ndax bokk ma seen liste. Xale bi maa ko fan Sonko.
Waaw.
Ku bokkul sama parti doo falu. Gars yi fa lañ yaakaaroon ne yollu yollu tekk tekk yollu yollu daal di falu, dee nañu.
Mais loolu kon xanaa tata Maam Jaara Faam moom nga fa ko bos noonu, moom mi jógee PDS dem jàppale ji Pastef.
Maam Jaara sama jarbaatu Defal ndànk ma wax la, boo ma laajee ma wax la.
Ah, boobu yaa ko sànni, du man de.
Maam Jaara sama jëkk sama jarbaatu jëkkër la.
Waaw.
Sama doom yi mooy jël seen sagaru njaam, ku baax ci man, ku ma mën a défendre. Damaa gis jongo ma ju toilette naan Sonko ku lamb yaa tey daagu fañ la nobe. Kooka lay wax ak ña taxoon muy wax.
Ku kan la?
Faat Sow. Sonko ku lamb yaa tey daagu fañ la nobe. Sonko ne nobante wu ma, sama parti laa xam. Loolu mooy dëgg. Loolu mooy dëgg.
Ok, mooy Faat Sow bi jiite jigéeni PDS bi moom nga sànni.
Waaw, miñ nommé.
Bi ñu nommé noonu.
Waaw.
Ah waaw, baax na, xam naa dina tontu. Bu tontoo suñu caméra ñun ñu daw dem jëli ko, xam nga ñun yooyu rek la ñuy wër ñun.
Sama rak.
Ñu delluwaat ci.
Mais man moo ko wax. Mu ngi ci vidéo yi di dox. Ku lamb yaa tey daagu fañ la nobe. Mu ngi ci vidéo yi.
Ñu des nag ci actualité bi nag, Mama Woré. Éligibilité Ousmane Sonko Barthélemy, conseil nee na ñaar ñëpp mën na jàll, am ñu ne déet. Ñun bu Sonko ñu jaaxal, conseil moo wax janvier ne Sonko mënul dem, muy wax mois de octobre ne Sonko mën naa dem ci diggante bi ndax loi d'amnistie. Noo ko jàngatee?
Waaw, léegi nag rek maa bëgg a def conseil constitutionnel.
Non, dangaa yàgg voté loi.
Ah, bu ma yóbbu nag kat, damaa bëgg a fanaan sama kër gi. Damay conseil constitutionnel. Du liir naa ko, nee nañ ñoom ñëpp sont éligibles. Rejeté nañ kii bi. Loo ma bëgg a wax lo loolu kay jom nga ko war a laaj.
Ah, man am nga nag noo ci noo ko gisee nag.
Xaw ma ci lu bëri de.
Ah, Conseil noonu ci diggante bi daal moom moo def loolu.
Xaw ma ci lu bëri. Man daal xaw ma ci lu bëri.
Non, Mame Badio Camara du ñu def dara, dafa xam ne dañuy jàngat rek.
Ma ne Badio Camara da koo tooñ, bàyyi nu rek. Man daal xaw ma ci lu bëri.
Ah.
Waaw, liir naa ko daal ñu ne rejet. Ba pare éligible. Yal na Yàlla mottali.
Waaw, ñu ñokkali ji nag ba CEDEAO foofu moom dégg naa yaay bàjjani Guy Marius Sagna.
Sama doom la, sama maay bàjjan.
Dégg naa député bu mu tooñ ci yow lay làqatu, yaay jël xuloo bi, yaa koy moomale sa bopp.
Bàyyil gi, bàyyil gi waay. Bàyyil gi Mari.
Ah, yow yaa koy protéger. Dégg naa Day tooñ di ñëw sa ginnaaw.
Sama doom la. Kenn mënu ci dara.
Ngay gis ngay récupérer histoire yi.
Sama doom la, sama doom la.
Mais bi ko député Côte d'Ivoire bi bëggoon a songu, noo defee woon, ban position nga jëloon?
Fekkuma fa.
Dañ la koo nettali.
Dañ ma koo nettali.
Ma waree nag maandu nga tari de. Ni ma la xamee leer na ma ne yaa nga woon ca saal ba.
Dag maa laaj ma wax la li am kañ, loo bëgg leneen, fekkuma fa. Nga bëgg ma-
Mais liggéey CEDEAO bi moom de nee na alal giñ ciy def du loolu la ñuy liggéeyal askan bi, te CEDEAO li ñuy xaare ci liggéeyam des na lu bëri ci peuple yi. Waaw, ànd nga ci.
Waaw, xañ na waaw.
Sa doom gii moo ko wax de.
Vision la, xam nga ku nekk ak sa vision. Xel bu doon jaay lamb, ku ne sam xel da lay doy. Bu ñu tegoon fii 100 xel di jaay, doo waxaale, du ma waxaale, dama naan sama xel doy na ma. Kenn ku nekk loo wax yow la engagé.
Ah, wala billet d'avion yi ñu lay jox ak hôtel yu cher yi ngay jël, prime yi dégg naa bu ngeen dem 4 millions lañ leen di jox de prime d'indemnité, 400 millions par année wala.
Ah, information de garaaw na.
Ah, bëri na.
Ma ne information de garaaw na.
Koppari CEDEAO ci prime yeeg yooyu. Waaw, duñ ko waxtaanee tuuti.
Ah, man kay li ma wax Kan amul CEDEAO amul salaire.
Moom salaire u député dégg naa.
Y a pas de salaire.
Non, Indemnité yi ñu leen di jox bu ngeen di dem.
Y a pas de salaire. Indemnité yi ñu lay jox ci ngay fay li ngay transport, ci ngay def sa lépp. CEDEAO amul salaire, nit dañuy wax rek.
Duñ leen daggal billet di leen fayal hôtel, yéenay fayal seen bopp loolu yëpp.
Kuy liggéey loo nit doo ko daggal billet. Ku bëgg mu fekk si la ñaame wala feneen doo ko daggal billet.
Di la fay journée 400 millions wala.
400 millions. Yàlla na sa gémmiñ barkeel waaye yow day Mbàkke, Yàlla na sa gémmiñ barkeel, amin.
Waaw, ma laaj la ko léegi, ñaata lañ leen di fay ci indemnité session yi kon?
Mënuma koo xam.
Ma ñeme ko. Ah. Wala ngay bañ ko la catu.
Mënuma ko. Mënuma ko, wallaay catu kenn du ma ci catu ndax xam naa ne lu ma ci lekk mu rees. C'est pas vrai de ndey. Wallaay c'est pas vrai.
Mais jox ñu une idée rek.
Man benn nit nee na ma, nee nañ da nga am 7 millions par mois, di nga am oto, di nga am xaw ma lan. Ma ne ko oto CEDEAO fu ma koy dawal ci géej gi? Yow, c'est de fausses nouvelles. Wallaay, c'est de fausses nouvelles.
CEDEAO amul xaalis.
Wallaay, c'est de fausses nouvelles. Wallaay, c'est de fausses nouvelles. Wallahi, c'est de fausses nouvelles.
Ñu wax ci reddition des comptes, yéen de xam ngeen ci dara. Bi président Macky ñëwee, loolu la fi ñëw ak CREI yi. Ñi ñëwaat nañ, nee nañ dañuy def reddition des comptes parce que état en ruine lañ fi fekk. Ndeke Sénégal daal pays en ruine la, ay député ne fi di tàccu di fecc ci Assemblée nationale. Ah, loolu Ak a xeex, waaw.
ak a xeex boole ci xeex. Ok.
Te état en ruine ndeke ci lañ nekk. Yéen kay mënoon ngeen ñu may salaire yi sax, député yi.
Bu la ko mayee lu ñuy lekk, kenn dina sarxe àjjuma gaawu nga yelwaane noonu, bu nu ko joxee lu ñuy lekk.
Ah, état bi dafa nekk en ruine, réew mi amul koppar.
Salaamaaleykum, ma ne salaamaaleykum.
Député yi kay dañuy def rek benn sursaut.